Cant ak ngërëm ñeel na leen, ami site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek visite bi nga xam ne kii di Macky Sall doon na ko amal foofu ca diwaan bu Suisse. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy coordination bu Pastef Suisse nag dinay bind ab lettre jagleel ko directeur général bu l'OMC ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Haut Commissariat des Nations Unies yi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama. Ñoom nag la ñu daal di xam ne rek mooy kii di Macky Sall jot na rek mu daal di nag indi ay leeral yu baax ci li nga xamante ne nag moom moo xew ci biir Sénégal, ndax nag buñ defee ak fàttaliku rek, 2 at a ngi nii ñu ngi enregistré lu ëpp cinquantaine de jeunes yoo xamante ne dañ leen daal di rey, centaine de personnes yoo xamante ne rek di leen nañ ay gaañu gaañ yu métti ak 2000 détenus yoo xam ne rek kii di Macky Sall ak nguuram nag mi ngi leen làq jant bi. Kon nag jot na rek ñu daal di leen bàyyi ci nu mu gën a gaawee te bàyyi xoxotal bi nga xamante ne mu ngi koy def ci peuple sénégalais. Ba tey rek la mu daal di xam ne mooy comité bi nga xamante ne ñoom ñoo yor droit des hommes nag jamono ji ña ngay biral ab communiqué niki 13 jàpp niki 13 juin nag pour sàkku rek ñu daal di def ab enquête ci 16 nit yi nga xamante ne rek daal dinañ leen teg loxo jàpp premier niki premier jàpp 2 juin 2023. Te man nag ni rek kenn indiwut ci ay kaddu yoo xamante ne rek lu daal di leer la. Ba tey rek la mu daal di xam ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy policiers yi nag sox yi nga xamante ne dañ koy def ci askan wi rek nañ ko daal di bàyyi, ndax nag joxul leen ay ngàndaay rek ñuy rey seeni askan. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.